Nag ñi ngi taxaw ak ki nga xam ne moo waral coow li, mu di Bambaly Seck, Faramareen bu mag bi. Bambaly, dañ lay nuyu.
Maa leen di ziar. di leen Nuyu, ah, di leen wax déwénati leen.
Noo def? Fekkeel déwén.
Ah, baal leen ñu àq.
Baal nañ la, baal ñu àq bu baax.
yéen amel Ngeen ñu àq, yéen ñi ñu war a njëkk a baalu àq yéen.
Luñ leen amalee àq?
Yéen.
Ah.
Yii, yal nañu Yàlla boole jéggal en tout cas.
Mais yéen, bu dul ñun, yéen seen dara du dox de.
Waaw, ñu bu dul yéen day seen dara du dox.
Waaw, noonu la nag, dañuy jàppalante rek. Sénégal jëm
Waaw, noonu la, waaye da ngeen a mën a tooñ. Ba tax na maa ngi ñëw sax, yenn caméraman di retaan sama équipement bi, xool sama yeel yi rek, foog ne munuma dara.
Bambaly.
Du ma ci boole.
Doo rey. Waa initiative bi nag mu nekk lu rafet, muy entre yow ak Sidi Diop, ngeen nekk ay jeune talent, macha Allah, ay chanteur. Ah, adduna bi yéen ñaan ñëpp xale yi bëgg leen, wax dëgg Yàlla, jox leen bopp, ngeen mën tamit li ngeen di def loolu, tubaarkàlla. Tey naka ngeen amee initiative bi? Xalaat bi kan moo ko njëkk a am?
Waaw, tout d'abord dañuy ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, ah, di leen wax déwénati leen. Ah, Yàlla may leen jàmm.
Amiin.
Wér gu yaram. Xam nga, yokk xéwal yi. Sidi nag, Yàlla dafa dogal lu naturel la. Parce que maag moom dafa yàgg, du tey. Noonu laa mel ak keneen ak keneen ak keneen. Ñoom ñëpp laa sekkal jàmm. Ba tax na on est des frères.
Dëgg la.
Xam nga, moom nag bërki démb Yàlla def na ne sama kër la toog, ñu xëddee fa ba 8 heures du matin. Ci la ñu profité ci saa si, ma ne ko noonu dama lay tëgg match. Ci la woote ci saa si, wax ko gaayam yi, ñu pare ko jël jour. Xam nga, ba tax mu doon lii tey. Ñu ñëw fekk ñëpp teew. Ah, ñu mu leer na ne que nii lii neex na, neex na nit ñi. Xam nga, coow lee fi nekk rek, mais ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Et que xam nga, à part showbiz, on est des humains. Et que bañanteew ñu. Ay frères lañ, dañoo bëggante. Ah, ba tax na maa ngi ñëw ci keneen ak keneen, ñoom ah Tarbak, ñoom El Hadj ak Wally la ñu war a am final, maag Sidi ku gagné ni.
Ñoom El Hadj.
Wally la ñu am final. Incha Allah. Nga war a xam ne kon loolu lu rëy la. Bambaly daal moom mu ngi fas yéene organiser yeneen ak yeneen yeneen, yéen seetaan leen ma rek.
Ndeysaan, mu mel ne que ni Bambaly, vous savez faire la différence entre vie, nu ñu koy waxee, vie amicale ak vie professionnelle, te loolu c'est important, lu am solo la.
Waaw, xam nga, mën naa ne ñun, je peux dire que ñaari mbubu la ñu am. Tey bu ñu taxawee ci kaw seen ak ki nga xamante ne moom ngay dajal ni du doon benn. Xam nga, ay nit la ñu.
Dëgg la.
Différence bi leen rek la, mooy dañuy téye micro. Yàlla dugal ñu nag ci xolu jaam ñi. Loolu du lu ñuy forcer.
Dëgg la.
Mais à part ça, ñun ñëpp a bokk yem, kenn gënul kenn. Waaw, ñun ñëpp a bokk ndey ak baay, ba tax na nay rafet. Et que xam nga, c'est comme ça affaire yi moom. Incha Allah dafa war a am yeneen ak yeneen yeneen yu war a am. Te pare leen. Du ay match kese de.
Dëgg la.
Duo sax dina am. Duo yaa ngi ñëw, incha Allah.
Macha Allah, ndeysaan.
Pourquoi pas fa soppe yi dégg seeni artistes nii ci benn son, loolu dafa neex.
Dëgg la, loolu dafa rafet sax.
Te loolu man maa koy dox, day am.
Incha Allah.
Ci kattanu Yàlla.
Waaw, comme dox nga lii de, mën nga dox loolu. Mais Bambaly, tur bi sànq dama taxaw ak Sidi laaj ko: pourquoi Ligue des champions? Mu ne loolu sa idée la. Yow, idée boobu foo ko jëlee ak lu tax nga tuddee ko noonu?
Waaw, li tax ma ne Ligue des champions la, parce que non, du ma ne sax Ligue des champions, Ligue des stars laay wax. Ndax tey boo nee ku ci mel ni Wally Ballago Seck, boo nee Sidi Diop, ne Bambaly Seck, ne Tarba Mbaye, ne El Hadj Keita, keneen ak keneen. Xam nga, Momo Dieng. Ñëpp bàyyi ku lim juum. Ligue des stars la. Mais nag, à part musique bi, am na leen loo xamante ne jaar nañ ci.
Dëgg la.
Fii kan mooy nekk Sénégal, yaroo fi Sénégal te doo mën a football?
Waaw.
Xam nga.
C'est rare.
Waaw, ba tax na nag man sama talent, dama xam ne c'est trop. Ma bëgg ko natt ci booy ndaw yi nii nga xamante ne dañ maa bëgg a yeb ak ay ñoom waa Waaleek ay ñoom Sidi Diop ak boo yooyu noonu laa bëgg lijjanti seen situation, wan leen ne à part musique bi am na leneen. Xam nga, loolu rek la.
Joxe ñaata ñaata? Dégg naa nag ko mës a taseel ku nekk xaw nga koo rey.
Waaw, maa leen di bëgg a rey moom, wax dëgg Yàlla. Su ma paree ñoom ñëpp naa leen baalu àq, ndax li ma leen di dóor metti na.
Bi ñaata nga joxe score tey moom? Sarax ñu rek, bu leen def 4, bu leen def 5. 2, 3 à peu près.
Sidi Sidi nag Sidi nag, Sidi sama gaañ la de. Maa ngi hésité daal entre 9.
Mu ne.
Maa ngi hésité daal en tout cas, mais daal bu tuutee ba tuuti 9 baax na.
Noonu ngay gaañu nag moom 9.
9 baax non, sama gaañ la. Man su may dóor ay 30 laa jëm kaw.
Bambaly simple de yéen.
Ah, loolu lu tax may simple? Yow, bu ma simple woon, bu ma simple.
Ngay joxe ñaata? Ngay joxe ñaata nga yaakaar?
Ah, bëgg naa ko gagné, bëgg naa ko, gis naa 4-2.
4-2.
Non, ñun ñoo am 4, ñoom ñoo am 2, gis naa 4-2.
4-2 la Sidi Diop wax.
Gis naa 4-2.
Voilà. Mi ngi noonu, Sidi 4-2 la wax, yaakaar naa ne leer na léegi nag.